Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Lahum ñeexal leen ayatan di kaawteef an yaxlamahoo ba xam alquran wala xam yonantu bi ulamaawu bani israila, borom xam-xam bani israila yu nga xam ne am nañ xam-xam, ragal Yàlla, xam nañ alquran, xam nañ jëmm ji tedd giñ ko wàccee ba taxoon gëm nañ ko. Ku mel ni Abdullah ibn Salaam, ku mel ni Asdu, ku mel ni Usaydu, am lim bu bëri la ñoo xam ne ay yahood lañu woon, waaye bi ñu gisee yonantu bi ñëw indi alquran la ñu nekkoon dañ ko bàyyi ñëw gëm Sayyiduna Muhammad ne kii la ñu waxoon ci Tawreet ak Linjiil. Yàlla ne walaw nasalnaahu, bu ñu wàccee woon alquran ala baadil ajamiyyiina ca lenn ci ajam ya, suñ ko wàccee woon ci beneen langue bu dul alquran, bu dul maanaam arab, su boobaa fa qara'ahu, kooka jàng ko alayhim ci ñoom, kon maakaanoo nekkuñu moom leen di way gëm bihi ci alquran ngir ak seen ak jombalu ak seen ak rëylu ak di ko wax ne ko li nga wax dégguñ ci dara. Kon lii rek Yàlla joxe na ñetti dëgg ci alquran yu wuutee. Bi ci njëkk, wàccee ak Yàlla la, Yàllaa ko wàccee boppam. Alquran nag boo ko seetee ñaari yoon dafa am wàccee goo xam ne dafa bàyyeekoo ci Yàlla te bàyyeekoo wut ci Yàlla. Beneen bi mu ñëw ci lawhul mahfuz, malaaka ya tabaarakallaahu bindulu ko fa, Yàlla bindulu ko fa ci malaaka yi muy safaratu ya. Gannaaw si ga mu bàyyeekoo ci lawhul mahfuz, ñu toxalee ko fa ñëw ko indi ko ci asamaan si tiim ñu, dugal ko ci benn néeg bu ñu tuddee baytul isa. Loolu moo tombeek weeru koor wi, loolu moo tombeek laylatul qadri. Moom nga dégg alquran di wax ne inna anzalnaahu fi laylatul qadri, loolu mooy wàccee bu njëkk. Moo tax foofu foo ko fekk bu koy wax baatab anzala lay jël, anzala yunzilu insalan, mooy wàccee goo xam ne lépp dafa nekk wenn yoon ba mbëstal. Waaye nag gannaaw si ga nag Yàlla door koo wàccee mu bàyyi ko ci asamaan si ñu tiim ci néeg bu ñu tuddee baytul isa, di ñëw ci sayduna Muhammad par xew-xew yi, par laaj yi, par ni ko Yàlla programme diirëb 23 at ñi koy tënkee yëj yi. Kon alquran boo ko seetee ñeenti yoon bàyyeekoo na ci Yàlla te bàyyeekoo wut ca, ñëw ci lawhul mahfuz, bàyyeekoo ci lawhul mahfuz ñëw ci baytul isa, door a bàyyeekoo ci baytul isa nag door a ñëw ci sayduna Muhammad. Waaye yooyu yëpp dara dara lu ca bokk génnut ca, dara lu ca bokkut duggut ca. Yàlla ko garante ba muy bàyyeekoo ca moom te bàyyeekoo wut ca, ba ci lawhul mahfuz mu bàyyeekoo ca ñëw ci baytul isa, bàyyeekoo ca ñëw ci sayduna Muhammad, lépp ci dëgg, dara wàññeeku wut ci. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nasala. Kon foofu dara wàññeeku, lu ca bokk génnut ca, lu ca bokk duggut ca. Bi muy wàcc ci yonantu bi nag booy seet weer wa, weeru rabiya lay tolloog, du weeru koor. Moo tax bu ñu leen alquran weeru koor la wàcc, ñu ngi ci na mu bàyyeekoo gi bàyyeekoo ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan ci tiim ñi. Waaye buy wàcc ci bàyyeekoo ci bay maanaam ci baytul isa ñëw ci yonantu bi, loolu du weeru koor. Loolu ci weeru rabiya la. Loolu la ulamaawu siira yu bari bind. La ci njëkk a wàcc mooy iqra, fekk yonantu bi ca jabalu nuur di wàcc par nànk, yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil ak noona. Waaye la ca mujj a wàcc nag mooy saa aaya bale nekk ci suratul baqara, Yàlla wax ne wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Aaya boobu moom mujj a wàcc, bi mu wàccee dara wàcce. Waaye nag aaya bale bi mu wàccee tamit lépp lu ñuy faratal wala lu ñuy war a bàyyee, lu ñuy war a xaraamal wàccetul, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, mooy décret bi mat na. Moo tax lu ñëwati rek wàccaat gannaaw loola day waare wala muy xuppe, waaye naan def leen wala bàyyi leen amatut ca. Loolu la namu ca mat googa. Su ko defee kon nag alquran na ngoog ak wàccee distance bi mi ngi nekk 23 at. Jibril di ko andil yonent bi xew-xew bi. Buñ la laajee Jibril ñaata yoon la ñëw ci yonent bi di ko andil alquran ak lu dul alquran, kooka 20,000 yoon la ak ñeent. Loolu la maam Alaaji Maalik gëm, moo tax mu ne walil habibi kaddun alfan fala tahimi. Boo demee ci maam Xalifa mu ne 20,000 yoon ak juróom benn. Wa bi sittin min baadi ishrina alfan qad ataahu kama xakal qudamaa. Kon ñaari version yi moo nekk ci fii da maam Alaaji Maalik jël bi, maam Xalifa jël bi. 20,000 yoon ak juróom benn bii mu ne 20,000 yoon ak ñeent yoo xam ne Jibril ñëwal na ko yonent bi ci distance 23 at. Kon ñoo dëkk 23 at nga am gan goo xam ne ñëw na ci yow 20,000 yoon ak ñeent wala 20,000 yoon ak juróom benn, kooka yéen a dëkk rek. Su ko defee nag boo demee ma ngay wax ak yeneen yonent ya, kenn ku ne lam ñëw ci yow. Yonent Yàlla Ibrahima ñëw na maanaam addu ba mi 42 yoon, Isa xasaya adadan, yonent Yàlla Isa 12 yoon, noonu tamit daalun li Idrissa ñeent yoon la ñëw ci Idrissa. Noonu la koy limee moom maam Alaaji Maalik ca xilaas ba. Yonent bu nekk ñaata yoon la ko Jibril ñëwal. Ñoom ñëpp li leen Jibril ñëwal soo ko tegee ci balance, yonent bi moom kenn matu ko asaka, moom kenn yonent bi lañ leen andi du mat asakaay loola. Kon kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag alquran a ngoo ci arab lañ ko wàccee.
Yonentu bi andil ko nit ñi ci arab. Yàlla ne su ma ko wàccee woon ci langu ajam, arab yi ni ñu rëy ak ni ñu gëmee seen lang duñ ko jël. Dañuy wax rek la gaa yi waxoon Suhaybu, maa nafqahu kasiran mimma taqul, li nga wax ni dégguñ ci dara, xamuñ ci dara. Waaye kon nag man maa ko wàccee ci langu arab mu gën leen a jege, ndax yonentu bu ne su ma koy yónni damay seet ñooñu la ñuy làkk ma yónni ko ci. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Comme nag ñi arab lañ, yow nga ñëw ñeenteeli yenn yonentu arab yi, Suhaybu waxoon naa la ko, Suhaybu, Saalihu, Huud ak Sayyiduna Muhammad, ñeenti yonent yi ñooy arab. Su ko defee kon nag loola leer na. Mu teg ke ne kazalika naka noonu ñu weddee alquran buñ ko wàccee woon ci weneen lang wudul arab, salagnaahu laa soobee ak weddi fii qulubil mujrimina ca xoli kàccoor ya, ba ma ko wàccee ci arab wàccee ko ci gën a fasaa ci ñi di Sayyiduna Muhammad. Kon gis nga Yàlla kenn du moom, bu ko wàccee woon ci weneen lang wudul arab, arab yi duñ ko jël. Waaye bi mu ko wàccee ci langu arab jox ko ki gën a fasaa ci arab yi gën ci tamit, kàccoor ya nanguwuñ koo jël ngir ak rëylu, nanguwuñ koo jël, jëluñ ko ba tey maanaam wan ko gannaaw. Kon fan lañ mën a dem? Fan mooy yoon wi? Nooy defati? Benn nga làkk arab wala nga làkk ajam, ñaari làkk yi rek ñoo fi ne. Su ma ko wàccee woon ci ajam duñ ko jël, ma wàccee ko ci arab ñu rëylu ña bañ seen sang ga raw leen, tabaarakallaahu tamit nanguwuñ koo jël. Kon nag ana yoon ay nal ma faat xanaa def la waajo waxoon, ku bëggoon jàmm la, bëggul kenn mer. Ku ko ñëw rek moom daal boo ñëwee mu wax la jàmm rek, bëggul kenn mer. Ku bëgg a taal fitna sax mu ne ko fayal, àdduna dafa gàtt, taal fitna xaju fi. Moo tax ñaari nit jotee kenn ñëw ci moom, lu ngeen jotee mu wax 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 ba waxam jeex, mu ne ko yow de wax nga dëgg, am nga dëgg de. Mu laaj ka ca def kooka laay li ki njëkkoon a wax wax ba mu jeex, mu ne ko yow tamit am nga dëgg de. Ñaari dëgg. Yàlla nga ko dénk doom ji pànk, doom ji ne ko papa ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg doo am dëgg, mu ne ko wax nga dëgg. Muy ñetti dëgg. Coow la jeex, foofu la àdduna toll. Ne ni boo bëggee dund bëgg a noppal bul weddi kenn, lu ñuy wax rek ne ko dëgg la, am jàmm. Waaye li teguwul ci dëgg yëpp boo ko bëggee weddi doo am jàmm, ndax ak dëgg joo xam ne nag boo ko xasee wax dootoo amati jàmm, du ko jarati. Loolu lépp ñu bàyyi ci xel. Moo tax Yàlla ne kazalika naka noonu ba maanaam ma soobee ak weddi ci xolu ñi nga xam ne su ma wàccee woon alquran ci làng wudul arab lañ koy weddee. Salak naahu laa soobee ak weddi ba ma ko wàccee ci arab fi qulubil mujrimina ca xoli kàccoor ya. Laa yu'minuuna duñ gëm bihi ci alquran xataa yaraw ba tañu jàkkaarloog alazaaba mbugal ma al alimu bay borom ak métital, bay borom ak métti. Fa yaatiyahum dana dikkal leen sabab soosa baxtatan ci mbetteel, wahum ñoom fekk laa yashurun duñ yëg sax ak ñëwam. Fa yaqulu ñuy wax ne hal nahnu ñun ndax ñun munzaruuna ñu ñuy muñal lañ ñu dundaat tuuti tegu ci njub bala ñoo dee. Afa bi azabina ndax ci suñ mbugal mi yastaajiluun moom la ñuy yàkkamti, dañoo yaakaar ne du am moo tax ñu yàkkamti ko. Afaraayta soloma in mataxnaahum dem yóbbalu naa leen si nii na ay xat ñi ko fi dund ànd ak xéewal, su ma gannaaw si ga jaahum dikkal leen maakaano lañ nekkoon yoo aduna dëxaleef ko muy sama mbugal. Maa ax naa ndax dana jariñ, istifham la anu walis leen maakaano la ñu nekkoon yu mattaxuuna di yóbbaleef leen ko. Yàgg fi te yàggoo fi amul njariñ, yàgg fi te yàggeewoo fi amul benn njariñ. Yàgg fi ànd ak xéewal ànd ak wërsëg, doo def lu baax doo wax lu baax, dund bi ay junne at ba xëy dee. Ko koo romb ci xéewal ak naataange mu ne cey waay maa ko ñee cey waay. Waaye boo ko toppee fi cey waay ji fu muy teere rek mooy wëy yaay, cey waay ji mujj ci wëy yaay jërul ñee borom. Yàlla nag ne kon dëgg-dëgg su ma leen fi bàyyi woon yóbbu leen fi ay at ñu yàgg fi nekk ci xéewal nekk ci naataange, te bu sama mbugal mu ñëwee du leen teggi, kon seen yàgg fi amul benn njariñ. Kon yàgg fi daal dëgg-dëgg yàggee fi moo ko gën. Yonent bi daana ko wax ne texe ñeel na koo xam ne gudd na fan te fanam wu demee guddi yëpp ci lu baax la ko def, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye mu ne tamit toskere ñeel na koo xam ne dafa gudd fan waaye fanam wu gudd woo yëpp ci ak caay-caay la ko def, ci ak mbon, kooku amul njariñ. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Kon nag alquran a ngoog ak ni mu ko waxee di ki tegu nag mi ngi wax Yàlla ku maandu la, balaa yónni benn dëkk rek, balaa mbugal benn dëkk, dëkk yi ma yónni yëpp day fekk mu yónni ab yonantu. Suñu weddee yonantu ba nag mbugal ma door a ñëw, waaye mbugal du jiitu ndigal. Yàlla da lay digal nga weddi lim la digal mu door di la mbugal, waaye mbugal du jiitu ndigal. Waaye Yàlla su fekkoon ne dalaa mbugal fekk yónniwul kenn, nga ñu ne ko lawlaa arsalta ilayna rasulan. Kon nit ki bala nga koy yedd ne ko sama xew bi gisuma la, di ko yedd da nga koy laaj ne ko ndax jot na sa message bi. Waaye ñëw rek dal ci kawam te xamoo message bi nga ko yónnee lancé ko jot na ko mu déet. Su boobaa bu la tontoo rek tabaarakallaahu nga mujj xulli say bët xam ne yey nañ la.
Su boobaa kon bala ngaa yeddi nit ki da ngay laaj ndax leetar bi nga ko bind wala ndax li nga ko yónnee wala ndaw li nga ko yónnee jot na koom déet. Waaye maa ngi nangam ak nangam nga dal ci kawam te fekk li nga ko yónnee jotu ko tamit du sotti. Yàlla nee na bala maa alak benn dëkk danaa leen message, suñ ko jëlee baax na, suñ ko jëlul nag ma door leen a mbugal. Mbugal ma nekk ibra ci ñuy dund seen gannaaw, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa maa ahlaknaa duñu alak min qaryatin ci benn ñooñ dëkk illaa lahaa lu du ba ñeexal na ñooñ dëkk ba munziruna ay yonantu yu leen di waar. Buñ leen alagee nag gannaaw ba ñu weddee yonantu ya zikra mu nekk ak waaroog waaru seen alkande ga ñeexal ñooy dund seen gannaaw ngi mën caa def ibra. Wa maa kunnaa nekkuñu ñun Yàlla zalimina di way tooñ. Su ma la mbugalee te fekk digaluma la maa la tooñ te man du ma tooñ. Wa maa rabbuka bi zalaamin lil abid. Waaye damay yónnee sama ndaw ci yow, boo weddee ndaw la ma door laa mbugal. Kon noonu la Yàllay doxalee. Yàlla ku maandu la. Bi ci tegu nag léegi mi ngi wax ne ñoom dañoo waxoon ne alquran waxi buxaaba la, saytaane la, nangam, moom la Yàlla weddi nii. Wax ju teguwul ci dëgg tamit ku la ko tuumaal taxawal ci pénc nga weddi ko. Waaye ne ah loolu de jarul weddi, jarul weddi. Sa waaj a gën laa rëy làmmiñ garan place bu ne mu dem, jëlal rajo, jëlal télé, bindal ci journaux yi nga weddi ko. Fen bu mënee wër fu nekk tamit waxal dëgg juy mën a seeyal fen ya. Waaye na ah waa ji de fenam yi jërulul ma weddi, xeeb ko, mën na laa yàqal lu bëree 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 bëri. Dañuy wax ne ñaari mbër fi ne, waa ji dafa waxoon ne benn mbër mi dafa ne man daal mbër mi daan ñëpp moom laay bëree, su ma ko daanee am ndam, su ma daanee ma am ndam ba tey. Waaye mbër mi ñëpp daan du ma fi nekk di bëreeg moom, su ma daanee ma am gàcce, su ma ko daanee du ma am ndam. Waaye nag buñ la fenalee du yegg foofa. Ko kuñ wax ne fenkat la, fenal na ñëpp, fu ne duggoon na fa, nga ne fenal na ma, du ma ko weddi, jëru ko. Bul wax loolu, weddil fen nga rek. Yàlla ku maandu la, moo ndar képp lépp. Waaye bépp fen wuñ mos a yëkkati jëmee ko ci moom wala ñu jëmee ko ci ab xaritam mu taxaw weddi ko. Gaa yi bañ ne alquran waxi saytaane, déglu Yàlla. Mu ne wa maa tanazzalat wàcceewut bihi ci alquran ashayaatinu saytaan yi mënuñu wàccee alquran. Wa maa yanbaxi wérut lahum ñaar la ñuy wàccee alquran, wérut sax ci xel. Wa maa yastatiuuna dañ koo mënut, mënuñ ko. Ñetti weddi. Innahum naka ñoom saytaane ya la maasuluuna ñu ñu ber lañ, maanaam ñu ñu dàq lañ ani sab'i wali sàcc déglu. Kon fu ñu koy jëlee? Kon falaa tad'u bul jaamu maa laay ànd ak Yàlla ilaahan Yàlla aaxara jeneen, fa takkuuna kon sabab soosa da nga bokk minal mu'azzabina ci ñu ñuy mbugal ña. Gis nga Yàlla ba ñu tuumaalee alquran ci lu duhut dëgg, ña ko wax tekkiwuñ dara, waaye terewut Yàlla dafa wàcc ci tere bi bëri ñoom, weddi leen ba mu set wekk ci ñeenti façon weddi. Bi ci njëkk nee na saytaane mënta wàccee alquran, wérul sax ci xel, dañ koo mënut. Bi ci tegu mooy ñoom ñooñu lu tax mënuñ koo wàccee, dañ leen a dàq ba fi ñuy waxee alquran duñ ko fekkee. Dafay junj xisa bu gudd. Li ko defal mooy bi yonentu Yàlla Isaa juddoo gutoon, saytaan yi dañ leen a mayoon bu kenn yéegee taxaw, kenn yéeg ca bopp ba, keneen taxaw ca bopp moromam ba ñu bëtt asamaan, asamaan ñaareel, ñetteel, ñeenteel ba juróom-ñaareel. Lu Yàlla duyaale malaaka yi buñ ca déggee benn ñëw yokku ca juróom-ñeenti kàcc jox ko seen buxaaba ya. Loolu la saytaan yi doon, Yàlla da leen a jay. Léegi nag bi Yàlla yónnee yonentu Yàlla Isaa, ñu tere leen ba mënuñoo yegg, maanaam mënuñoo passé ñeenteeli asamaan. Mën nañoo traversé benn ñaareel, mais mënuñoo traversé quatrième asamaan bi. Foofu nag duñ déggati lu baax, dégg gi day def day feebul. Suñu déggee benn fen yokku ca 90 fen ak juróom-ñeent mu nekk 100, ñu jox ko buxaaba yi. Moo tax buxaaba yu mujj yi ñoo dàq seen buxaaba yu njëkk yi, ndax li ñuy jot dégg, maanaam dégg bi day xaw a feebul. Bi yonent bi nag moom dafa judd rek, dara xewagut, judd rek la def, ñu dàq leen tere leen ba mënuñoo yegg première asamaan. Dafa judd rek dara xewut, mënutuñoo yegg première asamaan. Mu judd dem ba ñu yónni ko wala mu jege ñu yónni ko, ñu gën a renforcer gardien yi. Bu ñu demee ba ne ñu ngi bëgg a yegg asamaan rek, maanaam malaaka yi sànni leen ay missile yoo xam ne du mooy bu la dalee da ngay soppeeku dóom. Su fekkee da laa kos nag day mujj yóbbu sa xel mi, nga mujj naax. Ñooñu ñooy mujj soppeeku kondorong yi, jinne yu muus di leen sàmmaloo seen xar yi ak seen bëy yi ak seen nag yi. Ñooñu ñëpp missile yi saytaan yi moo leen dal. Ñoom ñoo ko wax sax, déggoo ñu ne inna kunna naquudu minha maqaida li sam'i waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasadan. Loolu leer na. Kon koo xam ne fi Yàlla amee audience ak gaa yi muy jox mbir yi ñu koy indil malaaka yi, sa dégg-dégg yeggut fa, naka ngay mën a jëlee dara di ko mën a indil yonent bi? Kooku loolu mën ta wér, xel mënu ko nangu. Waaw, dama ne président bu doon def audience ak ñëw may audience ñuy waxtaanee la ñuy waxtaanee, yow mi nga xam ne yëggoo sax mënoo jul sax pare ba, ndax mën ngaa nettali lañ doon wax sa fekk fekkeewuloo ko, mënta nekk. Kon Yàlla ne leen ci xel rek laay wax ak yéen ne innahum la maasuluun ani sab'i, doo ko xaddamee. Loolu mu leer, mu nekk lu leer. Kon loolu leer na. Bi ci tegu nag Aaya ji bi Yàlla yónnee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi commencé bëgg a woote, Yàlla ne ko teel na, njëkkeel sa mbokk yi, dugal sa waa kër. Ku am lu baax say mbokk nga ko njëkk a war a présenté, ku am lu bon looy war a moytu ndiku lool say mbokk nga war a njëkk a wax nañ ko moytu. Bala ngaa bale mbedd mi baleel kër gi, bala ngaa bale kër gi tamit baleel néeg bi. Tey léeg-léeg am jeeg yoo xam ne dinañ bale mbedd mi, ñu naan jigéen ji nu mu baaxee, waaye boo demee këram ni mu tilimee. Am ci ñoo xam ne ñu ngi togg di yakkal waa quartier bi, fekk na waa kër ga xiif mi ngi leen di bëgg a rey. Yooyu yëpp day am. Yàlla ne yow yonent bi balaa mbedd mee set na néeg bi set, na kër gi set, wool sa mbokk yi. Ci la woo nag Banu Hashim, Banu Mutalib, famille yëpp mu woo leen, ñu dajee jabalu Abi Qubaysi. Mu ne leen waaw, su ma leen waxoon ne am na ay soldaar yu nekk ci xuru Màkka yu ñëw pour songu si leen war ay fas, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw waaw, mosuñu natt ci yow dëgg rek, ku dëgg ku wóor nga, ñun ñoo la tuddee sax amin. Mu ne kon anqidu arwaaxakum lil xutam, mooy xettali leen seen rooxu yi ci safara. Yàlla ma yónni ci yéen, su ngeen ma gëmee gën a tedd ci àdduna ak àllaaxira, su ngeen ma weddee gën a tedd ci àdduna, su ngeen deexee dem safara. Ba discours bay jeex rek, Abi Lahab jug ne ko da ngay woote ñu foo ne lu ne ngay woote, ndeke wax ju ñàkk solo ji nga ñuy wooyee, yàq nga suñ journée bi. Ni temps seeree ci Makka fii ci Ndakaaru, ku xëy war a defi dara, tey kenn xëyiwut nga naan Yàlla ma yónni, tabban laka alihaasa jamaatana saairal yawmi. Wax ko loolu yonent bi kersa man te xasanteeg baayam, ñoom ak baayam a bokk benn baay. Yonent bi sëgg noppi. Yàlla ne ko nag maa lay fayul sa xaste wi, bàyyi ko rek, xaste yu ma lay fayul tamit ci sa téere bi laa koy def muy alquran, du ma ko def fu sori, kon ñu sori ñu soriwul duñ fa yegg, dama koy def ci saaru suuf lu nit gàtt gàtt ali wala mën a yegg ci tabat yaddaa. Gis nga Yàlla tamit ci teggiin saar yi dend ak tabat yëpp dafa am xul. Xul mooy fekk rek waxal, waxal ne ñu ne qul yaa al kaafiruna, waxal ne qul huwallahu ahad, waxal ne qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Tabat ñëw nekk ci digg ba amul xul, ndax parce que saagaaw baay wala xasteew baay kenn du ko yónni doom. Waxal ma sa baay ne ko boo demee ne ko nangam, ku la ko wax bañal, xeexal ak moom. Moo tax Yàlla ne ko du ma la wax xul, man maay tëb rek wax. Ne tabat Yàlla na torox, nga koy firee tabat Yàlla na torox, yaddaa abi lahab, ñaari loxoy abi lahab ya, waaye jëmm ja lépp la ca namu, tasmiyatul kulli bismil ba'di. Mu ne Yàlla na ñaari loxoy abi lahab ya torox laaj bi. Loxo dafa bokk ci li gën a am solo ci nit, soo ko ñàkkee nga xam ci dara. Waaye Yàlla teg ci ne wa taba torox na sax, arab dañuy waxee loolu, waaye diw Yàlla na dee, dee na sax, diw Yàlla na torox, torox na sax, diw Yàlla na ñàkk, ñàkk na sax. Moo tax mu ne tabat yada abi lahab, waaye wa taba sax abi lahab di bàq li ma am ci ay jaam, am ko ci alal, am ko ci ay immeuble, fu may toroxee. Yàlla ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Mu teg ci ne sayaslaa naaran zaata lahab, ba saar wa jeex, dañ ci yegg si insha allahu rabbi. Kon nag lii la wax yonent bi, lii la ko Yàlla tontu. Ci ngay déggee tamit ci jege, ci maanaam ci aaya ji ne jege taxut a jege. Bëri na ku la jege fekk sori na la, bëri na ku la sori fekk ku la jege la. Yonent bi amoon na fukki baay sax ak ñaar ñoo xam ne ñoom ak baayam ñoo bokk baay, ñenn ñi ci ëpp moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye boo koy seet fukki baay tax yeeg ñaar yépp ñaari baay tax ñoo ko gëm, Hamsatu, Abbas. Juróom-ñett ña ñoom nubuwate gi fekkul leen fi, ñeent la fi nubuwate gi fekk, ñaar ña gëm, ñaar ña weddi. Ñeent ñu fi fekk mooy Abbas, Hamsatu ak maanaam Abi Talib ak bi maanaam Abu Lahab. Abu Lahab weddi, Abu Talib weddi, Hamsatu gëm, Abbas gëm. Yonent bi amoon na juróom-ñaari bàjjan. Suñ ne bàjjan rek mooy koo xam ne mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay. Bàjjanam yi yëpp nag moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay ba mooy kenn. Juróom-ñaari bàjjanam yooyu yëpp juróom-benn ya gëmuñu, kenn ci gëm. Ka gëm sax moom ak baayam baay lañ bokk waaye bokkuñu yaay, muy Safiyatu. Waaye Arwaak, Atikatoog, Umaymatoog, Baydaawoog, Baratoog, ñoom ñëpp moom ak Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay, waaye gëmuñu woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mennam Safiyatu moo ci gëm. Ñenn ñi ci ulamaawu siira ñi ngi indi Arwa, waaye ñenn ñi ne Arwa gëm na, ñenn ñi ne Arwa gëmut. Ñu ci ëpp nag nubuwatu ga fekkul leen fa. Kon li ñuy tekki mooy jege taxut a jege. Léeg-léeg nga jege ku baax ci deret wala nga jege ku baax ci askan, fekk ku ko sori nga, Yàlla seede na ko. Léeg-léeg tamit nga am koo xam ne sori nga ko lool ci askan wala nga sori ko moom ci dëkkuwaay, fekk ku ko jege nga. Nit ku baax ku nekk lu mun di nekk, boo ca nekkee loo ko sori sori jege nga ko. Nit ku baax ku mun di doon, soo ko jegee te la muy digle defoo ko, la muy tere bàyyiwuloo ko, loo ko jege jege sori nga ko. Kon mbir mi nekkul ci jege de, nekkul ci jege, mi ngi nekk ci rek fexe pratique li nga xam ne moom la waaj a indi. Moo tax mu ne ko wa anzir, na nga waar asirataka sa gaño gi, aqrabina ñu gën a jege ñi. Bala ngaa waar pénc mi, waaral kër gi.
Dégg nga, wa anzir ashirataka al aqrabina, loo teg wax fit na nga suufeel janaaxaka sa mbagg mi. Istiaara la, maanaam li man ittabaxaka ñeel ñi la topp minal mu'minin ci jullit ñi. Fa in asawka su fekkee mooy nañ la faqul waxal ne inni naka man bariwun aji dañ laa bi maa tax manoon li ngeen di jëf, sama yoon ne ëpp ci li ma waroon def naa ko. Boo déggee mu wax ko lii, waxal nit ñi li la war, buñ toppee baax na nga am ñaari yoon, buñ toppul nga am benn yoon, waaye doo perte mukk. Waaye tamit wàcceel sa bopp. Nit ku nekk day am ci nit ñoo xam ne ni la Yàlla yëkkatee boo ko yëkkatikoo nit ñi duñ jariñu ci yow. Yonent bi ni ko Yàlla yëkkatee bu ko yëkkatikoo duñ jariñ ci moom. Loolu tamit bëri na léeg-léeg Yàlla jox ay nit ndomba tànk, moo xam ndomba tànk nga président la, ndomba tànk nga moo xam ministre nga, moo xam sénateur nga, moo xam député nga, wala sax darajee dem ilimaan nga, borom xam-xam nga, nitu Yàlla nga, noona Yàlla yëkkatee la boo ko yëkkatikoo ñu nekk sa suuf duñ jariñu ci yow. Waaye foog nga wàccee sa bopp ba tolloog nit ña door leen a war a mën a jariñ. Moo tax mu ne ko wax fit janaaka liman ittabaaka minal mu'minin. Ni ma la yëkkatee boo ko yëkkatikoo nit nga duñ jariñu ci yow de, kenn du Yàlla. Kon liñ ciy déggee ku nit ñi toppati wàcceel sa bopp ak luñ la mën di toppee ca parti ba, ña nekk ca politique ba, ña nekk ca sëriñ ga, ña nekk ca imaama ga, ña nekk ca leneen lu mun di doon, kilifa gën a wàccee boppam ba tolloog njabootam ndax ñi mën a jariñu ci moom. Waaye bu yëkkati ko waxee ni ko Yàlla yëkkati ko rek du mën a jariñu, gaa yi duñ jariñu ci moom. Kon wax fit na nga wàccee janaaxaka sa mbagg mi li man ittabaxaka ñeel ñi la topp minal mu'minin ci way gëm ñi. Fa in asawka buñ la mooyee nag fa qul waxal ne inni naka man bariun aji dañ la mimma taamaluuna li ngeen di jëf sama yoon nekku ci. Wa tawakkal na nga sukkandiku alal asiis ci aji not ci mbiram, rahima kay aji yërëm, allazi mooy ki nga xam ne yaraaka mi ngi lay gis xiina taqumu waxtu li ngay jug jëm ci julli, wa taqallubaka ànd ak sa wëlbatiku fi saajidina, maanaam bi saajidina fii di maanaam bi innahu naka moom Yàlla huwa moom as-samiu mooy aji dégg wax yi, al alimu mooy aji xam jëf yi. Aaya la joo xam ne Yàlla ne yow yonent bi yàgg naa laa gis, mosoo maa réer. Booy taxawal jëm ci julli dafa tudd julli rek mu gën a màgg, waaye du wut julli. Boo taxawee jëm ci julli maa ngi lay gis, soo taxawee jëm ci xare, soo taxawee di jubale mbokk gi, soo taxawalee di seeti ñu feebar ñi, boo taxawalee ci fuqaraaw yi masaakin yi, xaal boo mën di nekk di def lu baax rek, te lu baax rek ci nga def, maa ngi lay gis. Waaye mu tudd julli rek pour mu ëmb lépp, ndax jullee gën a màgg ci jaami Yàlla yi gannaaw tudd Yàlla. Moo war na mu tudd julli. Ba ca tegu tamit aaya bi am na beneen firi, xiina yaraaka wa taqallubaka fi saajidiin, man Yàlla yàgg naa laa gis ba nga nekkee leer buy wëlbatiku ci ndigg yi, maanaam say baay yu am leer yi di toxalu ko tamit ci ay ruxum yu sell yi, maa ngi lay gis. Yaay leer gi ma dénkoon Aadama ba tax malaaka yi sujjóotal la, ma dencoon la fa, gis naa la. Aadama dem dénk la Siisa, mu dénk la Xayfaan, Malaayin ak Nuux, mutawassir muy ñëwaat ñu lay dénkaane nga nekk leer guy wëlbatiku ba ci Abdallahi mu dénk la Amina, yow borom leer ga nga door a ñëw, lépp maa ngi koy gis. Kenn du Seyduna Muhammad. Boo ko jëlee neel dugub la, moom lañ jëloon dénk ko suuf muy maam ya, suuf sa jël jaarale ko ca ruuxam ya mu indi gattax, gattax ba dem ba mu focci dem maanaam ba nekkaat soppeekuwaat dugub, ñu jël dugub jooja dénkaane woon ko ci suufa moo nekkaat ca kaw. Kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yàgg naa laa gis. Moo tax daana wax ne lam yasalillahu yunquli nii min aslaabi tahira ilal arhami sakiya, Yàlla mosta dañ di ma toxalee ci ndigg yu sell yi di ma yóbbu ci ruuxum yu sell yi. Man musuma nekk ci ndigg koo xam ne day mooy Yàlla wala mu nekk koo xam ne day def lu bon. Musuma dugg ci foo xam ne néegam mooy la. Ñi ma jaar ñëpp tabaarakallaahu dañoo nekkoon ñu sangewu ñu baax a baax a baax a baax. Kon siisa lañ ko dénkoon gannaaw Aadama, moom la moom Alaaji Maalik ne wa kaana siisun wasiyal asli muntaqilan lil xiiratil karami min xiiratil karami lil xiiratil karami. Kon noonu la demee, wa huwa siisun wasiyu man kaana fardan xaytu kaana tu amanil abnaaw. Kon kooku mooy Seyduna Muhammad. Yàlla ne ko yàgg naa laa gis de, ngay toxalu rek di wëlbatiku seen digg ya. Xam naa nag mën ngeen a teg seen baaraam foofu, ndax waxtu yi dab nañu te li ci des commentaire bu bëri la, ndax danañ ñëw la hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, buñ ci bàyyee ko war na ñëw ci wa shu'ara waykat yi, ni Yàlla gisee way ak tey way yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wayat nu ko sariya gisee. Booba tamit waykat yi tey léegi ci ban cadre nga ko war a teg mu nekk lu baax l'islam man koo nangu, yooyu yëpp la Yàlla di wax nag ëllëg ci wàllu shu'ara jaarale ko ca foofa. Waaye nañ bàyyi ba suba ci waxtu wi, bu yoon jeexul dox seen ci kanam du jeex. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysiir. Téere bu tedd boobu nag Yàlla ne maa ngi ko wàccee ci langue arab. Su ma ko defoon ci weneen langue wudul arab, xam naa yaaram yi ñu nuñ mel ci fonk seen langue ak ni ñu rëyee, su boobaa duñ ko nangoo jël. Kon fokk dañ wax ne lawlaa fussilat ayatuhu, loolu lañ wax.
Terewut tamit noona nga xam ne su ma ko wàccee woon ci weneen langue wudul arab, niñ koy ñàkk jëlee bi ma ko wàccee ci langue arab, wàccee ko ci ki gën a fasaa ci nit ñi, gën ci seen ñu rëy ña, gëm seen càng ga, ñooñu tamit bañ nañ koo jël. Kon nag ana pexe, te ñaar yi rek ñoo fi nekk. Alquran nag bu ne wàccee na ko ci langue arab, ne mooy tekki li ci ëpp arab la, waaye léeg-léeg nga fekk ci ay baat yoo xam ne nekkuñu arab. Waaye mën nga wax ne arab la, ndax ba mu nekkul di arab tamit arabal nañ ko ba arab yi dañ ko daan wax, comme ni langue yi di jaxasuwaale. Soo jëlee lu mel ni baatu bu ñu tuddee sijili, maanaam que tëyi sijili lil kitaab, baatab sijili boroom xam-xam yi nee nañ waa Perse ñoo koy làng, baatu Faris la. Boo jëlee lu mel ni fa surhunna ca suratu Baqara ca tilka rusulu, kooku romain yi ñoo ko daan wax, baat bi duwut baatu arab. Boo jëlee lu mel ni wala taxiina manaasin, duwut baatu arab, armiya yi ñoo ko daan làkk muy loola. Boo jëlee baat bu mel ni kis lay ni ca suratul Hadid, du baatu arab, Éthiopien yi ñoo ko doon làkk, lango xabas la, muy waa Éthiopie ñoo ko doon làkk. Kon baat yu mel nii mi ngi ci biir alquran te fekk du arab, waaye mën ngaa wax ne arab la parce que arab yi dañ ko doon làkk ba mujj nekk lu ñu arabal. Yàlla nag mu buy wax ak nit ñi day seet la ñuy wax mu wax ci ak ñoom. Kon looloo tax mu de quranan arabiyan. Noonu tamit day am même boo jëlee ci langue olof da nga ci gis baat yoo xam ne ci français lañ ko jëlee, ci français da nga ci gis baat yoo xam ne ci olof la ak ci yeneen langue. Langue yi toujours la ñuy duggante, bu jaxasoo amee rek foo fekk piire dootul mën a amati. Yàlla nag di wax ne alquran jooju di arab nekk zikrun xakimun min allahi alxakimi ata ila alxakimi fa zid tardida zikrihimi. Mu wax nag ki mu ko wàccee ni mu mel, wax nag li ngeen doon wax muy ak ay waxi bu xaabaat ngeen waxoon ne yonent bi bu xaaba la, mun leen kaay leen ma wax leen kan lay bu xaaba yi, kan mooy ñëwal bu xaaba yi, muy saytaane yi. Waaye alquran moom yonent bi lay ñëwal, waaye yonent bi duhut bu xaaba, lim ñu andil duhut waxi bu xaaba. Kaay leen ma wax leen nag lan mooy waxi bu xaaba. Moo tax mu ne hal unabbiukum, ndax duma solo leen, ala man ci ki nga xam ne tatanazzalu dana wàcc sayaatiinu saytaane yi. Kaay leen ma wax leen kii saytaane yi wàcc ci moom. Ñu ne ko kan la? Mu ne tanazzalu dana wàcc moom saytaane yi ala kulli affaakin, ci képp kuy duutaakoon, asiimin ku bëri bàkkaar. Ñoo xam ne ñooy buxaaba yi nekk ay gisaanekat yi, ñooña ñoo gisanteeg saytaane yi, ñi leen di jox ay kàcc ñi koy indil seen nit ña. Ba tax na mu ne ñooña di buxaaba yi yulquuna danañu sànni asab'a seen a dégg di ko jëmee ca saytaane ya, ñi leen di jox dara ñu koy indil nit ñi. Bu la neexee nga ne yulquuna danañu sànni ñoom saytaane ya asab'a la ñu sàccee ci déglu di ko yóbbul buxaaba ya. Wa aksaruhum li gën a bëri ci ñoom, te lim ci namu ñoom ñëpp rek muy buxaaba ya gisaanekat yëpp, kaasibuna narkat lañ, du ñu wax wa duñu wax kat yi dëgg, dañuy fen. Kon alquran du waxi buxaaba, yonent bi du buxaaba. Naka noonu tamit alquran wax ji duwut waxi buxaaba. Maanaam buxaaba yi saytaane yi la ñu jëlee seen xam-xam yu wérut yooya, comme ni ma la ko waxee woon démb, ba yonentu yàlla Isa juddoo gutoon, bu benn jinne taxawee benn jinne day taxaw ca bopp ba, beneen jinne ñëw taxaw ca bopp ba ka ca tegu, ñu jokkalante ba yegg ci asamaani juróom-ñaar. Suñu déggee benn kàcc yokku ca juróom-ñeenti kàcc, wala bu ñu déggee benn dëgg yokku ca juróom-ñeenti kàcc andil ko buxaaba ya. Léegi Isa juddu ñu tere leen ba mënuñoo traversé ñeenteelu asamaan. Léegi nag bu ñu déggee benn, comme dégg day xaw feebul, dañ ci yokk 95.
Aaya la jooj muy wa shu'araawu yatba'uhumul ghaawuun, dafay ayibal way, waaye nag du waykat yëpp, waykat yu bon yi nga xam ne soo amee xalal loo bon bon ñu tagg la tagg la say maam, sàmma mbaayaan la nga am loo leen jox, ñooña nit ñu bon lañ. Ndax kuy bonal ku baax rek, kuy baaxal ku bon rek ku bon nga. Naka noonu tamit kuy bonal ku baax tamit ku bon nga. Waykat yi nga xam ne sàmba mbaayaan ci la ñuy dund, foo leen fekk seen jikko ñaar bokk na ca: baaxal ku bon ak bonal ku baax. Loo baax baax boo tooyul seen poos ñu bonal la, Loo bon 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 boo tooyalee seen poos ñu baaxal la. Moo tax Yàlla waseefee leen ne leen xanaa gisu leen ñu beew ñi ñoo leen di topp. Nit ku beew ku bon rek mooy bëgg maanaam géwél yi di ko way, di ko taggal ay maamam, muy toog di sigirlu. Te lañ koy taggee wóor na ko ne moom du dëgg. Moom mag koy wax xam na ne du dëgg, ñu koy déglu xam na ne du dëgg. Foofa la gàcce mën a yem nag. Moo tax bi aaya ji wàccee waykat yëpp dañoo jàqoon, foo na ca lañ bokk. Mu jigi nag Yàlla set ni lillazina amanu. Xasaan nag door a nokki, muy Xasaan ibnu Saabit mi yonent bi ne woon inna laa yu ayidu Xasaan bi ruuhil qudsi maa naasaxa aw faaxara an rasulillahi. Yonentu Aïcha dafa wax ne yonentoo wax ne xas leen waa Quraysin, waaye ngeen génnee ma ci seen biir comme ni ñu génnee wëñ ci biir soow, weñ ci biir soow. Su ko defee nag ci la Xasaan def xasidaam ba hajawta Muhammadan fa ajibtu anhu wa inda Allahi fi dalika aljazaau hajawta Muhammadan barran taqiyan rasulullahi shimatuhu alwafaau fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaau. Lii moo ko jëloon di ko way yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko jëlee nañ ci Abi Kaab, yonantu bi daan wax way duwut lépp bon, ndax inna min ash-shi'ri la xikma. Ibnu Abbas ne benn arabi ñëw si yonantu bi di wax, yonantu bi ne inna min al bayaani la maanaam sixran wa inna min ash-shi'ri xikman. Abu Daawuda moo génnee riwaayat dafa bëri nag, soo déggee bu wuuteeg bopp nag bii mooy bu Abu Daawuda bi. Su ko defee tamit jëlee nañ ci Omar ibnu Sharif, mu jëlee ca baayam, mu ne benn bis topp naa ci gannaaw yonantu bi, yonantu bi ne ko ndax xamee nga dara ci wayu Umayya ibnu Abi Salt, mokkaloo ca dara? Ma ne ko ah kay, ma sadal ko ca bayti. Su ko defee di ko sadd lu mat 100 bayti. Xam na riwaaya bu ne su ko defee nag mu ne yonantu bi de moom de xaw naa jébbalu ci wayam yi, laqad kaada yuslimu fi sha'rihi. Jaabir ibnu Samurata mu ne toog naa ak yonantu bi lu ëpp 100 yoon, saxaabaam yi di ko saddal ay way, di fàttali ko ay mbir ci mbiram jaahiliya yi, mu noppi. Léeg-léeg mën naa muuñ. Tirmisi yu moo génnee xadis bi. Jaalastu nabiya akthara min mi'ati marra fa kaana asxaabuhu yatanaasaduuna ash-shi'ra wa yatazakaruuna ashyaa min amri al-jaahiliyati wa huwa saakitun wa rubbama tabassama maahum. Kon yonentu ku bëggoon way la, waaye taxul nag mu nekk way. Su ko defee nag waaye waykat yi nga xam ne ku lee dañuy tagg ku tagguwul, di xas ku xasuwul, ñooñaa ko moom. Man ca nammu shu'araa kuffaar ya daan xas yonentu bi, ku mel ni Abdullahi ibnu Sab'ariyu as-Sahmiyu, ak ku mel ni Hubayratu ibnu Abi Wahbin al-Maxsumi, ak Musaafi ibnu Abdu Manaaf, ak Abu Omar ibnu Abdallah ajuhamiyu, Umayyatu ibnu Abi Salt. Ñii ñëw moom loolu moo tax ñoom dañ daan wax ne ñoom ñoo moom loola. Su ko defee nag nit ñu beew ña ñëw di leen buñ daan way yi ñuy xas yonantu bi, ñu beew ñu gën a bon ñëw nag di leen déglu nañuy xasee yonantu ba ñu cay bég. Moo tax mu ne wa shu'araa yatba'uhumul ghaawuna. Moo tax sama borom tofal ca di xas waykat yi, waaye loolu yóbbuwaale na géwél ak log yépp tey di sàmm mbaayaan rek, di tagg ku tagguwul, di xas ku xasuwul, ñoom ñëpp ci ñi lañ bokk. Moo tax mu ne wa shu'araa waykat yi yattabi'uhum dana topp leen ci benn njàngin yi alxaawuuna ñu bew ña. Alam tara xanaa gisuloo annahum naka ñoom yuhiimuuna ña ngay gëlëm fii kulli waadin ci yëpp xuur, lu ne ña ngi koy wax, lu seen yoon newut ak lu seen yoon ne, dañu wax lu wax lu waxuwut.
Wa annahum naka ñoom waykat yi tamit yaquluuna ña ngay wax maa laa yafal, loo xam ne duñ ko jëf. Loolu mooy seen jikko. Léeg-léeg nga dégg ne fonk yaay te kay way di naan fonk leen yaay moo gën a sàggane yaayam. Léeg-léeg kuy ñaan kuy way naan mbokk mbokk te moo gën a sàggane mbokkam. Kuy ñaan kuy way naan nañ ñu tabe joxe te moo gën a nay. Kon ñoom ñaareel la ñuy wax duñ ca jëf dara. Seen jikko mook jikkoy politiciens yi sorewuñ. Wax loo dul def ak def loo dul wax mooy seen jikko. Yàlla ne ñëpp ñu ne déedéet, ñun ne nga xam ne amano gëm nañ wa amilu ñuy jëf saalihaati farataaki naafile yi. Wa zakaroo ñu tudd laa Yàlla kasiran lu bari. Tudd Yàlla ga bari leen ba soxloo leen walis way yi. Wantasaroo ñu dimbale yonent bi min ba'di ma zulimu, gannaaw ba nga xam ne tooñeef na leen. Wantasaroo ñu dimbale jullit ñi, kuñ tooñ ñi dàq ko dimbale ko gannaaw bañ ko tooñee. Ñu mel ni nag set génn nañ ca. Wa sa ya'lamu xal si naa xam ne si nga xam ne fa la moo tooñ nañ. Aye mun xale bun ci ban wëlbatiku waay muy delluwaay yan xale bu la ñuy wëlbatiku de, te mooy gannaaw dee fu ñuy dëkk ca barsaq dañ ko xami de. Saar woowu jeex na.
Alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.